Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Vieux Ndiaye, ah, man de maa ngi sama kër, Kër Mbay. Fii mooy Kër Mbay, fii nga xamante ne si Feeling Dakar. Waaw, ku fi ñëw moom lépp day leer. Fii mooy Kër Mbay. Jàkkaarloo nag sama invité bi nga xam ne moo ma ñëw seet si tey. Xam naa xale bu jigéen bi léegi mu ñëw teg fee ataayam, ñuy wax, ñuy waxtaan. Mais oh là là, oh là là.
Oui, Mbaye.
Si loo nekk?
Maa ngi nii, Baye Fall bi.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju bare bare bare.
Naka wo?
Maa ngi nii rek.
Ah, fii da nga ñëw, da nga ma ñëwoon seet si daal.
Waaw, tey de moom yaa ma invité sa kër.
Waaw, xaaral xale bu jigéen bi ñëw teg fee ataayam.
Waaw, ma ñëwoon nag.
Mu ñu xeeli la café. Yaa ngi si jàmm?
Nice.
Naka wo? Oh là là.
Waaw Mbaye, dafa neex.
Mais Allah, gëj nañu gisee de. Gëj nañu gisee trop.
Waaw, gëj ñoo gisee kay waaye.
Lu xewoon?
Nekk ci bagage yi rek ah.
Ah, nekk si bagage yi.
Waaye.
Mais oh là là, dafa mel ni tey temps yi xaalis bi dafa manqué, amatoo xaalis de.
Waaw, mais xanaa balaa may dugg ci waxtaan bi ma nuyu sam fans yi ba.
Waaw, nuyu leen ba pare.
Ah, mais c'est très important.
Waaw, nuyu leen ba pare.
Maa lay jàngal nag booy.
Waaw, nuyu leen.
Ah, ma asalaamaaleykum ah sa waa Sénégal, asalaamaaleykum sama fans yi ah, vraiment di leen jaajëfal waa diaspora bi, bàyyiwuma kenn, maa ngi siyaare ñëpp. Waaw, di sant it tey Mbaye comédien moo ma invité. Waaw, fii ci Feeling Dakar. Ah, ma ñëw rek tey pour ñu waxtaan.
Naka mu? Mais Oh là là, dama la gëjoon dégg torop torop ba tax na ma wax la li jënt sa numéro ba am ko pour nga ñëw seet si ma fii si Feeling Dakar, ñu waxtaan ma ak yow.
Nice.
Waaw, parce que gëj nañ laa gis, gëj nañ laa dégg. Ah, da nga bëri woon nga bruit nag ja ay jamono, bëri woon nga bëri trop trop trop, jékki-jékki nga ni tekk, déggatuñ la. Xam nga xamat ma ne mais oh là là, oh là là, fu mu nekk? Oh là là mën na way. Ah, oh là là chanteur bu mag la. Oh là là dañ ko doon dégg su lu ne muy bruit. Oh là là, jékki-jékki kenn déggatu ko. Waaw. Ma ni maa may, est-ce que da ngaa voyagé woon wala nekkatoo Sénégal wala lan la? Waaw.
Waaw Mbaye, dégg naa la bu baax. Sa question bi dama ciy sawar lool tontu ah. Xam nga Olof Ndiaye dafa ne boo nee tekk, tekk da lay woon yoon bi.
Yoon ban?
Waaw, yoon bi mooy maanaam fi ma bëgg a dem ak li ma bëgg a def. Ndax ku ne xam na ne man génne naa sama album.
Génne nga album yow?
Oui, bien sûr. 2 mois ñu soog a dugg ci corona bi. Fi may jaayee sama album noonu, ñu nekk ci vente yi ak staff beeg yooyu. Ci la corona bi ñëw dugg si. Maa ngi doon waajal Sorano le 17 avril. Fi may waxee ak yow nii, sama avance nga Sorano tëdd.
Nii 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 nii.
Waaye maa ngi sama contrat sama kër.
Nii nii.
Kon corona moo téye suñu lépp ñun artistes yi. Du man ak keneen ak keneen ak keneen keneen, ñëpp la téye seen tënk seen i bagages.
Non.
Waaw, c'est ça.
Oh là là, ñaata album nga mës a génne?
Waaw, man nag maa ngi soog a génne sama album.
Album.
Waaw, mais yàgg naa génne single, mais maa ngi soog a génne sama album.
Nu mu tudd?
Waaw, ci 2020 bi.
Album nu mu tudd?
Album bi. Oh là là.
Oh là là.
Oh là là.
Non, oh là là ma teg la woon single la woon.
Waaw, son bi ak album bay ànd. Maanaam bi ma génnee, bi ma fentee woy wi, laa def album bi. Ma tuddee ko Oh là là.
Oh là là.
Waaw.
Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là nekkul woon benn single boo xam ne ko génne woon ba amoon ci coow lu rëy la. Yaa xale bu jigéen boobu.
Waaw, mais xam nga Oh là là woy la. Mais nag su ma nee bul nangu ko la yàqal sa Oh là là, kon Sénégal kenn warul nangu ko yàqal Oh là là. Léegi nag man ci loolu laa jël nag ma tuddee album bi Oh là là. Album bi tudd album Oh là là.
Ah, album Oh là là.
Tu as vu? Léegi nag ci kaw loolu laa dégg Abiba muy jël way wi di ko way ci concert yeeg. Yaa ngi dégg? Bi mu doon def fi BCEAO, ñu woo ma téléphone ne ma Abiba yi nga woy sa way wi. Ci laa ne ah, mais amul problème, Abiba de moom xam nga sunu rakk la.
Am na problème, am na problème Parce que waaw.
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw mbay. Ci laa ne amul problème, Abiba sunu rakk la. Léegi nag ci kaw loolu bi ñu tasee TFM, di jëboobu su invité ñu. Avant ñoo playback ci kulus yi noonu. Ci laa ko ne ndax xam nga ma? Mu naan ma yow non, tu sais. Ma ne ko am na benn way booy way bu tudd "Bul nangu ko la yàqal sa olala". Mën nga koy woy en live, mais bu ko génnee. Moom mu dem génnee ko.
Looloo waraloon nag ma yëngal. Ma bir wi.
Léegi yow ma teg ne woon ah kon maanaam kon yow Olala rek la nga am. Ma teg ne artiste su génnee benn affaire, am ku ko way, ma teg ne loolu sant Yàlla la si yow. Parce que kon dafa mel ne soo si toppee di wax, day mel ne loolu rek nga amoon, loolu mooy sa tànn sa tànn sànni tàcc loolu.
Waa, mais man ku ma xam xam ne ndaanaan laa.
Non.
Déglu ma, ma ñëw. Damaa aw Yves Niang 2 ans. Jóge fa aw Kumba Gawlo Seck. 3 ans. Salam Diallo woo ma. Ma dem ci moom. Maanaam presque ay un mois laa fa def, mu jik ma lool. Ma nekk ci sama album. Génne ko ci laa bàyyi aw. Kon Kumba Gawlo Seck, yow xam nga ko. Borom sa maama nga yang yang, sa maama nga dosoo. Albure sa maam garmi banque kenn du moom. Kooku ku ne xam na ne ku dul ndaanaan doo ko aw de.
Mais album ñaata titre la?
Album bi mi ngi nekk sept titres.
Sept titres.
Waaw.
Mais Olala, lan moo tax ma est-ce que teeloo génn si Kumba Gawlo wala si woykat yooyu, est-ce que teeloo beru?
Non, teelul ndax xam nga léegi maanaam man avant may dem ci Yves Niang di ko aw. Avant may aw Kumba Gawlo Seck, damaa mbappat.
Foo mbapatee?
Damaa woy làmb.
Làmb ban?
Pikine. Damaa woy làmb ci àll bi. Jóge fa di woyal simb Sadio Ndiaye.
Si.
Ah, ngañ demba ak woli mata guy galis na ngañ demba yaa waali Njaay atureer na. Waaw, dañoo woy làmb, woy simb.
Yow xooloo ne seetoo ne da nga xaw a tardé si musique.
Tardé?
Waaw.
Non, mais mbay, boo gisee ku tardé doo ko xamee.
Non, da nga tardé parce que
Man su ma tardéwul woon doo ma invité fii. Yow xanaa kon da nga tardé yow.
Non, attends, dañuy waxtaan.
Ah bien sûr.
Non, dañuy waxtaan.
Xoolal xoolal sa bopp bu baax.
Dañuy waxtaan. Dañuy waxtaan.
Man yow yaa ma wër. Di ma kar karee ci suba ba léegi, kar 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 ba mujj gi dama la ne mbay léegi nañ ko bàyyi.
Ah non, parce que xam nga lu tax ma woo la.
Nga saraxu ma ne ma ñëwal.
Non, taxawal parce que xam nga Non, taxawal, taxawal, xam nga lan moo tax ma woo la?
Ah voilà, kon bul wax loolu Waaw.
Parce que dañ la gëj a gis. Gëj la ma ne Vieux Ndiaye fu mu nekk. Loolu moo tax ma woo la sama kër nga ñëw fekk si ma fii. Parce que déggatuñ la si dara. Si Olala lañ la gëj a dégg.
Waaw, mais yaa ma gëj a gis yow.
Waaw.
Mais man télé yaa ngi may gis. Rajo yaa ngi may gis. Yow xam nga moo jot. Temps da ngaa xew nee nga.
Non.
Ci li nga wax nee na nee nga da ngaa xew.
Déedéet.
Waaye Pawlish ak Ouzin Keita ñoo la gën a xew.
Waaw, samay xarit lañ.
Voilà, te booy dawal ay oto léegi. Yow est-ce que am nga oto?
Non. Déedéet, mais léegi mu ñëw.
C'est ça. Léegi nag actuellement nii ñu toll nii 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 nii. Ñeneen ñaa ngi may gis, yow yaa ma gisul. Te yaa ngi may soog a gis tey.
Way c'est Olala.
C'est ça.
Olala dañoo gis bi nga jógee si loolu, ah Sumbul daan la jàppale. Sumbul Bàccali. Dama ma daan gis si SCT mu lay dugal, ñëpp di la partagé, ñu ne kii mooy Olala nga bëri ma falaa la xamee sax si SCTM. Mu lay dugal jékki-jékki gisatuñ la mu ànd ak Mbaye. Est-ce que du yow yaa fa lan la kon li nga aayul moo tax mu teggi la fa dem wuti Mandiaye Seck wala?
Non, Sumbulu ku ne xam na ne maa ngi koy nuyuwaale passage, sama jigéen ju baax jooju. Sumbulu ku ne xam na ne ay nopp garmi la yor. Ndaanaan la.
Mais soo aayoon, est-ce que du la bàyyi, dina la bàyyi dem wuti Mandiaye?
Maa ngi ñëw, artiste bu mag la Sumbulu. Du n'importe quel de. Gaynde ngi noonu bu jigéen. Sumbulu moom macha Allah daf maa bëggal boppam. Su may way damay dem këram toog ñuy way maak moom di pelloo, moom day way, xam nga loolu. Dafa mën a way. Ñu way di pelloo, ma génne fii, xam nga mu jaar fee. Te Sumbulu soirée Yves Niang. Temps may aw Yves Niang laa ko xam, muy ànd ak ñoom Buri Bàcci leeg ñoom Aïda Pël consort ñëw di baal si. Man may def première partie Yves Niang yi, Sumbulu di ma wooyee première partie. Kon sama diggante maak moom depuis maanaam ñu nekk ay boy la ba nekk
Sa ménageur la woon wala da doon pousse rek?
Non, daf ma jàppale. Daf ma ne woon il faut nga ñëw ma jàppale la. Ñu def interview ma ak yow, def ay affaire, ma teg la ci code.
Léegi
Voilà, ci lañ ma defal interview boobu noonu. Xam nga ci lañ doon waxtaan lu bari lu muy xewle tamit ci fan sa club mi taal otoom teg ma ci kanam, ñu ànd ma ak moom. Di dajjeeku di waxtaan ba yegg. Bu ñu yeggee ma way, xam nga voilà, foofu neex, ñu àndaat ñibbisi.
Mais amu leen problème?
Amuñu benn problème. Mais après nag.
Bi nga gisee mu commencé ànd ak Mandiaye, yor Mandiaye, loo noo def?
Bu amee Mandiaye man sama rakk la. Mandiaye sama rakk la. Xam nga ki la jiitu ci néeg lëndëm moo lay woon fi ngay toogee. Mandiaye Seck sama rakk la.
Papaam, comment dirais-je, papa ji sama père la, sama xarit la. Ba ci Thione Seck. Tu as vu? Ñooñu ñëpp, macha Allah, Yàlla daf maa boole ak ñoom. Suñu Non, mënu ma metti.
Mais méttiwu la, def la dara? Ah, mais ba tey yaa ngi dégganteeg Soumboulou ak yooyu?
Non, Soumboulou sama jigéen la.
Ah.
Sama jigéen la.
Mais ñu ci gis la bi ngay demal sa bopp. Wéeru booy yi léegi dañoo xewal label. Dañoo commencé xewal label, dem soo amee tur tur rek wéeru si benn label mu lay jàppale. Lan moo tax nga bëgg a dem ak sa fond bopp?
Mais Parce que booy dañoo gëmul seen bopp.
te waaw. Lan moo tax?
Waaw, gëmuñ seen bopp.
Lan moo tax gëmuñ seen bopp?
Tey Wally Seck, fii mu toll nii.
Waaw.
Premier single am boo juddoo fekk bàyyi. Daa góorgóorlu jaay ay affaire am, jàppal bàyyil, dem def single ci Papis. Fekk na ma fi comme démb la ci man. Way lu neex mu génn toj Sénégal. Tey muy góorgóorlu ba tey mu toll fi mu toll nii.
Mais est-ce que label yooyu tamit woo nañ la tamit? Est-ce que mën nga woy ba ñooñ tamit xàmmee la, woo la? Est-ce que woo nañ la tamit?
Même buñ ma woowoon.
Waaw.
Dew ma. Man Olala production laa man.
Mais Olala, Olala.
Man maay góorgóorlu sama bopp, nekk ci sama yëfi bopp ba yegg fi ma war a yegg. Nit da ngay gëm sa bopp. Youssou Ndour way na ko di ma liggéeyloo ba xëy ne ma dàq naa la. Boobu ba léegi la gëm boppam di jaayante ba am li mu am tey, nekk patron de presse, nekk artiste planétaire.
Léegi yow musu bi nga nekkee Olala ba tey, benn kenn musu benn label musu laa woo?
Déggoo lu ma la wax xanaa? Même ku ma ci woo ci label yooyu, ku amul njëriñ, duma la wuyu ji.
Mais arrêté waay.
Te fii label yi fi amul njëriñ dañoo bari.
Non, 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 Olala, est-ce que bëggoo ñu woo la tamit?
Wala wala déggoo ma yow?
toog fii di Est-ce que bëggoo ñu woo la tamit?
Ma ne label yi fi amul njëriñ dañoo bari.
Olala, noonu dañoo nekk si.
Ngand ngandulu la ñuy def, tàng tàngulu, yaa ngi dégg? Ah, te duñu dara. Wala déggoo ma yow?
Mais lu tax nga nit?
Non, dañuy écran nii rek di taw yi.
Si label Prince Art a ngi ne ñu ngi def, yéegal nañ seen niveau yi ba ku fa nekk suñ la woowee nga nekk star. Matar Diop suba teel a ngi nii, ah, fi mu nekk nii moo téye buzz bi.
Ma ne Prince Art kenn du ñoom.
Waaw.
Man mii di wax ak yow.
Waaw.
Bokkoon naa émission relève bi.
Waaw.
Ñoo ma tàggat.
Waaw.
Boole ma ak ay père Adolphe Coly. Côté technique de voix. Kenn mënu ma ci tey.
Ah non, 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 gars yi mën
Ma ñëw, ma ñëw rek, ma ñëw mbay. Côté technique de voix, kenn mënu ma ci tey. Maanaam dañ maa tàggat. Xamal ma lan mooy faussé. Xamal ma lan mooy woy. Xamal ma fi ngay teg sa voix fan la. Booy yi léegi ñu bari ñuy woy xamuñu dara. Dañuy tâtonner di woy woy jàmbur yi, ñu booster leen, ñu tàkk ci kaw nit ñi, ñëw di ruube.
Non, non, oh là là, soo waxee li dañu mel ne da nga siis booy yi, parce que booy yi ñu ngi toj dëkk bi, xam nga, di am événement chaque jour, ñu ngi tëgg chaque samedi, ñu ngi tëgg Almadi neex, xam nga, surtout booy Sidi, xam nga, booy Sidi fi mu nekk nii moo yore buur bi. Waaw, léegi yow soo gisee.
Sidi Diop fan la yoree bi?
Non, taxawal. Soo toogee fii ne ma label yi amuñ njëriñ, taxal maa la, soo toogee fii ne ma label yi amuñ njëriñ, Sidi Diop fi mu nekk nii mi ngi label bu gën a bëri buru jamono ji muy Matar Subatel. Dafa nekk si ma dem signé si Matar Subatel, maanaam wërsëg wuy si ko fa, mu gën a bëri buru, gën a bëri bayra, di toj dëkk bi. Yow nga ne label yi am problème.
Waaw, mais ñoom bu ñuy toj dëkk bi.
Ah.
Ma xamal la benn affaire. Xam nga man maay l'ami des jeunes filles. Man maay Waaw, l'ami des jeunes filles, man maay xale Olola.
L'ami la?
Xale yi jigéen yëpp dañ, macha Allah, dañuy déggante ci WhatsApp bi extra extra. Mais Sidi Diop buy toj dëkk bi te Gilles hébergé ko nag. Waaw, Gilles ko hébergé, dégg naa ci matelas lay fanaan. Moom na wuti appartement boppam, dafay toj dëkk bi. Ñun suñu appartement la ñu yor, suñuy caabi la ñu yor, ñun mi ngi nii, suñuy caabi appartement la ñu yor. Ah voilà. Moom buy toj dëkk, waa déglu ma rek, moom buy toj dëkk bi na wuti appartement.
Yow da ngaa bëgg wax kon Sidi Diop li muy kii, yow doo ba.
Wala déggoo ma yow?
Caaxaan baaxul de.
Wala déggoo ma yow? Booy Gilles moo ko hébergé. Ma Matar suba teel, dégg lu ma la wax, label yi fii tàng tànglu laa duñ kenn, dañuy tàng tànglu ci kaw nit ñi.
Yow Matar suba teel jël.
Prince Art boo fa nekkee dañ lay wutal appartement, wutal la lépp, jox la sax oto.
Non, non, taxawal.
Dégg nga ma.
Oh là là, non, non, dama xoolal, nekkul ma fi man damay def sama émission, nekkul ma fi benn artiste, mais soo waxee lii daf may xaw a daal di jaaxal. Sidi Diop nekk star bu mag di toj dëkk bi. Di dem Paris, di dem fépp. Nekk si label bu baax. Nga taxaw fii yow amoo fenn contrat. Yow benn boîte.
Yow nekkoo Taxal ma la.
Ma wax la. Ma wax la.
Yow
Bu ne amoo fenn contrat, bu ne amoo fenn contrat, man Five maa fa njëkk a joué Sidi Diop. Nel benn.
Benn.
Pentola.
Waaw.
Sidi Diop daraan ñëw, ma di ko jox sama micro muy woy. Nel ñaar.
Ñaar.
Toog jàkkaarloog man di ma xool. Man Sidi Diop man la doon aw.
Non, oh là, bàyyi sa caaxaan yi waaye caaxaan daa baax.
Bi ko Thiat Seck dàqee, déglu ma rek, bi ko Thiat Seck dàqee, ci man la ñëw ne ma: "Grand, dama bëgg ñu liggéey ma ak yow." Mais tey respecté wul loolu. Maa ngi nii, xoolal, damay ñëw soirée am, taxaw ak Lamine Naar, Xaali Mbay Dogo, mu nuyu Xaali Mbay Dogo ci micro bi fa mu taxaw, mais ñu gis de, nuyu Xaali Mbay Dogo, nuyu Lamine Naar, taman du ma nuyu. Respecté wul ay magam ci aar bi, ba ci ay ménagère am sax. Ah, xoolal nu mu leen def. Sidi Diop maanaam respecté wul kenn. Mi ngi noonu. Man dama ko mere, ah, dama ko mere nag, na wuti appartement nag. Man loolu laa koy diggal. Voilà, ay matar suba teel yi, ay ñii yëpp, xoolal, waa fajar rek timis laa ci yemale. Man sama bopp laa gëm.
Kilifa ngay waxal de.
Wala déggoo ma yow?
Matar Subatel kilifa la.
Déggoo.
Mais fi mu nekk nii, Matar Subatel ak Prince Art, fi mu nekk nii ñoo fi label yu gën a taxaw jamono jii.
ma ne la, man sama bopp laa gëm.
Soo dee xalab dafa mel ne da nga soxor.
Wala déggoo Ma ne ma ne Ma ne Ma ne soxor yàpp Yàlla la, soxor sonn bon dee iñaan xëm.
liñ la woowul moo tax. di ah.
Sidi Diop amul lu ma koy soxoree. Man déglu ma rek.
Mais Sidi Diop
Man amul lu may soxore Sidi Diop. Je suis l'enfant du Sine. Man Fatick laa dëkk. Déglu ma rek. Am naa Matar Ba. Am naa Macky Sall. Am naa Marème Faye Sall. Am naa Birame Faye DG. Am naa Thérèse Faye Fongip. Am naa Amdi ANPEJ. Maanaam macha Allah, Yàlla ñi téye dëkk bi, Yàlla boole na ma ak ñoom.
Mais lan moo tax kon mënuñu?
Amul lu may soxoree booy Sidi Diop, mais dama koy ñaax rek en tant que jeune. Yaa ngi dégg, sama rakk la, man yàgg naa ko jox micro mu woy, mais respecté wul ay magam ci aar bi. Barki Dembo Ndiaye, xoolal li ñu créé, def ay bomb ci seen soirée ne Wally Seck la, far coow lee këpp waat seen kaw, parce que Wally Seck day jàppale askan wi, di jël jeunes yi di leen dooleel, ñamu àndal mu di leen dooleel, ah, maanaam handicapé yi, et cetera, et cetera. Wally Seck njëriñ bi am Sénégal yombul, waykat am ko fi yombul.
Non, non, soo dee xool, soo waxee loolu, soo waxee loolu.
Mais Dañuy jóg salaamaaleykum rek.
Non, non, soo waxee loolu.
Dañuy jóg salaamaaleykum rek. Xam nga, dañuy jóg salaamaaleykum rek, maanaam di tendance.
Non.
Seen magu aar.
Non, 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 non.
Man du ma d'accord loolu.
Non, non, tendance sul kenn de. Soo waxee loolu day mel ne da nga soxal, parce que Sidi Diop, Sidi Diop.
Mbay Mbay, damaa bëgg nga bàyyi, da ngaa soxor.
mi ngi Non, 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 taxawal, taxawal ma la.
Déglu ma rek. Déglu Ma, soo bëggee ñu juboo ma ak yow.
Taxawal ma la. Waaw.
Da ngay bàyyi, da ngaa soxor. Man soxoruma. Su ma soxoroon, boo ma invité fii, yow yow rek ma xeeb la.
Aha aha mais lan moo tax nga ni ngay défendre Wally?
Voilà.
Ah, Sidi Diop fi mu nekk nii, Sidi Diop fi mu nekk nii mi ngi, yow dafa mel ne li Sidi Diop di way taxaw, Youssou Ndour di way, ah, Youssou Ndour di ko jox micro, est-ce que loolu nga ko kiiwee, xam nga?
Bëgg baat boobu Mais lan laa koy soxoree?
Mais mi ngi taxaw di way ak le stade.
Non. Booy yi, dama leen nañu jàngi woy. Barki Demba Ndiaye bi muy woy ak Youssou Ndour rek, man maa ngi gis faa yi.
Lan la fay taxaw?
Neel benn.
Benn.
Mbaye Gueye Faye nga koy wax sax di ko gàgganti ci guy Njaay biram xujatam, Malle Njaay biram xujatam. Déglu leen li may wax, dem leen ci kii bi ngeen tàppe ko. Mbaye Gueye Faye nga koy gàgganti sax di ko wax li mu war a wax. Mi ngi woyee doo grand la grand maestro muy Youssou Ndour, waykat bi dàq way ci àdduna bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Youssou Ndour sax mi ngi naan ko: "Déglul booy, déglul, déglul ma ñëw."
Déedéet, déedéet, oh là là.
Non, dama lay wax rek, Youssou Ndour musta woy ak Pape Diouf ne Pape Diouf déglul, musta woy ak keneen ak keneen ne ko déglul. Sidi, c'est la première fois ci Sidi Diop.
Kon da ngaa bëgg.
Booy nañu dal, réglé te tey te fonk seen aar bi, liggéey li ñu war a liggéey, respecté ko, dem seen yoon. Dégg nga fi may waxee?
Non, temps bi dafa dab.
Te bañ a Wuy ma, te bañ a jël aar bi it di ko def genre ay làmb ak ay yooyu noonu.
Waa, fi mu nekk nii temps bi daf ñuy dab. Léegi sa dernier kii, lan ngay wax kon jeunes yi nga xam ne kon yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si musique bi, jàpp leen si dara, Covid bee ngi leen di sonal, amu leen si dara lu ngeen di jàpp, lan ngeen mën a kii ba di jur leneen?
Waaw, mais Covid bi instant bii nii ñun naam jógoon nañ sax di kaas. Xam nga, di xeex sunu ak sunu yelleef. Mais vraiment président def ci acte bu nice. Dooleel ñu.
Dooleel na leen.
Waaw, yëkkati na 5 millions, 5 milliards, excuse-moi. 500 millions. Jàppale ko culture, waa culture.
Am nga si?
Non, instant bii nii, d'ici vendredi. Normalement dinañ tas affaire yi, ku nekk am dara.
Est-ce que loolu dina leen doy?
Non, bien sûr, c'est 5 milliards, xam nga ñaata la? Ci artistes yi ñun.
Ah.
Mais am na artistes yu bëri yoo xamante ne amuñu carte, xamuñu fu ñu kii. Est-ce que yow bokkoo si?
Waaw, mais ñooñu bokkuñ ci artistes yi.
Ah, yow bokkoo si? Am nga.
Non, artiste da ngay am carte. Man maa ngi sama carte, damaa génne album di mbay.
Ah ah.
Man damaa génne album.
Ah.
Ah way.
Mais yow léegi fi mu nekk
dem jënd samay et cetera et cetera.
Fi mu nekk nii yow est-ce que yaa ngi xalaat Covid su jeexee di nga am boîte boo xamante ne foog ngay tëggee?
Ah.
Di ñàkkante
bien sûr, non, man am naa ay boîte mbay, man ñàkkantewuma kenn. Am talent moo gën buuxante gi. Dégg nga ma? Ki am talent, ah, ak ki amul talent du benn. Man kenn boosté wu ma, damaa jaar fi may jaar, war a dem sama yoon. Tey fii Sénégal fii laa ci boy yi. Ah. Maa fi dàqa way.
Comme si temps beeg ñuy dab, comme si temps beeg ñuy dab, dañoo gisoon fan yee passé ñu ne la, ñu ne ma dégg si internet, ñu ne la Mo Gates moo nekk si ginnaaw, parce que woy nga ko woy bu neex si nekku si ginnaaw fan yi.
Waaw, mais Mo Gates moom grand bu nice la. Vraiment ku baax la. Voilà, biñ ma ko présenté, ma woo ko téléphone. Voilà, mu nekk grand bu nice. Voilà, way gi ma ko woy nag.
Ah, kon dañ la kaa passe téléphone? Woowu la.
Non, dañ ma ko passe, mais après woo na ma téléphone. Mais jotuma.
Lan moo tax jotu la?
Appel baa ngi nii, woo na ma téléphone le 8 janvier.
Xam naa ni moom temps bi moom.
Jotuma.
Waaw, léegi
comprendre fi may waxee. Mais man du lu may xëcc wala dara. Comprendre fi may waxee, ndax moo gét xam nga gone Ndakaaru la. Dem États-Unis, gëm boppam. Man dama bëgg nit ku gëm boppam. Te bañ di dem ñu lay xeexee wala di genre. Man
Mais est-ce que yow du li nga far si Wally, parce que dañ la daan gis yàgg waaye Wally day taxaw si soirée concert, yow nga dem, xam nga, di ko dooleel, est-ce que du loolu tamit?
Non, ma ne. Man Wally sama jantal gaayen la. Mais man kenn musuma gis kër Wally. Biir kër Wally kenn musuma fa gis. Waaw, man Vieux Ndiaye laa wax. Musuma këram gi mu tabax, musuma xam nu mel. Këram gi mu ne amoon Almadi, musuma xam nu mel.
Comme ni mu Gënee gëmee boppam ko, loolu dañ ko faawee quoi.
Non, dégg ma la wax, gëm na boppam ba pare liggéeykat la. Nit ki nag, loo bañ ñomboor ñomboor, nangul ko gudd geenam. Moo gën nga di ko jéem a jaxase ak askan wi. Naan ay léeg mu leer rek, ay jël dina am ak nañ arrêté yooyu yu Pawlish yi, arrête de faire genre, nañ arrêté yooyu ñuy def.
Waaw, léegi tàggul. Léegi tàggul say am jàmm.
Waaw, mais Maa ngi bëggee waa Sénégal yëpp. Waa ji leen wax ne.
Feeling Dakar.
Xam nga Feeling Dakar. Xam nga, yàlla na seen jàmm yàgg. Di nuyu fans yëpp. Waaw, bu amee nag loo xam ne wax naa ko, maa ngi jégalu askan wi.
Yow kay li nga fi wax
di jégalu ñëpp. Mais nag lépp rek lu may wax rek mooy damaa bëgg jeunes yi gëm seen bopp, liggéey te bañ di nekk ci ay kalan ñu lay mbëkkee wala di genre. Non, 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 man d'accorduma loolu. Booy nañ gëm seen bopp, dem liggéey comme ni ko su Youssou Ndour defee, comme ni ko Wally defee ba tabax fii building am, et cetera et cetera. Booy nañ gëm seen bopp, dem joobi. Man loolu laa gëm, man Vieux Olala. Maa ngi béggee ñëpp, di leen jaajëfal, di la bëggee nag Mbaye ah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Daanaan nga yoo xam nga man dama koy safal, man dama koy tàngal.
Ah, jërëjëf.
Du yomb.
Waaw, jërëjëf.
Voilà.
Ah, maa ngi nuyu nag ñi seetaan émission bu baax Feeling Dakar, ah, de vraiment di leen remercier bu baax a baax a baax, di gis di gën a fonk si fonk seen liggéey. Waaw, waa Feeling Dakar di kontaan ma sama technicien yi ñu baax lañ, ah, dalal nañ ma, ah, Kër Mbaye. Ah, apparemment lii rek la. Bii mooy premier tableau bi nga xam ne mooy Kër Mbaye. Xam naa ne di ngeen fi yàgg, di ngeen fi gis ay ku nekk daal dina fi ñëw incha allah. Waaw, benn tableau incha allah.
Mbaye.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.